Ñi suñu am solo rek.
Am na solo.
Li mu tekki mooy am na solo.
Alhamdulilah, jërëjëf Oustaz, jazakallahu xayran ci bind yu am solo yooyu nga xam ne moom nga indi, ndokkeel ñi nga xam ne ñooy topp Ali Imran TV yépp. Xam naa Oustaz, bala maa ñëw sax ci yenn ci actualité yi ma bëgg ñu waxtaane ko, dinaa ko dooree émission boo xam ne gis naa ne defoon nga ko ca 2STV ci Grand Rendez-vous. Boobaak léegi xam naa ne 10 at yi moom léegi mu mat.
14 at.
14 at. Mu mel ne léegi internet ak dagg ay wax dafa tàmbalee xew, nga xam dañuy copier coller. Nga xam ne day mel ne dañu dagg benn séquence boo xam ne ñenn ci jàngalekat yi, ñenn ci ñoom rek dañ mën nañ cee déggee ne li nga doon wax ba bi bu tu tu yooyu ñuy jàngale, alifun baawun taawun, ci njàngalem xukuma bi, dañuy gis ne say wax da koo xaw a ñàkkal solo ci seenu giseen. Am ci nag ay leeral yoo xamante ne mbokk yenn yi soxla nañ ko ci. Waaye jàpp naa ne ñu baree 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 bare ci askan wi ak ñi lay topp xam nañ lan mooy say wax ak lan mooy sa maanaam saw giseen ci buntu boobu. Loolu Oustaz, yan leeral nga ci indi?
Xanaa jaajëfal la ci. Ñaan borom bi mu def nu nun ñëpp nu rafet njort ci ñëpp.
Mu def ñu ñun ñëpp ñu rafet njort ci ñëpp.
Ndax lun bokk ñun ñëpp, ku jàpp ne muur xujaan ca yàq ba tax nga gàddu saw yet, te nga bokk ñun ñëpp.
Waaw, dëgg la.
Nga juddu ca at yële ba ñëw ci 2022, musoo am jenn teraanga joo amee feneen fudul foofu. Ñu ne da nga ñëw di yàq teraanga ci. 14 at ci ginnaaw dañoo invité ci benn jataay bu tudd Grand Rendez-vous. Alioune Ndiaye bu directeur Sosaat moo ko doon def. Boobu Mouhamadou Sy Tunkara mii defagul émission bi sax. Daf doon ñëw ci émission bi di participer.
14 at ci ginnaaw, 14 ans.
Ci ginnaaw.
Ayca.
Ñu ñëwoon ci tomb ubbi daara ak jàngale ci école. Ak marginalisation bi nga xam ne moom la état yi di def arabisant yi. Boo jàngee ba ñëw, loo mën a jàng, yàllante kon ngay ingénieur, yàllante kon ngay directeur nangam, da ngay dugg ci école ba rek di jàngale ba bi bu ma ne loolu daa war a dañ. Loolu daa war a dañ. Nañ ci jóge.
Dëgg la.
Nu yëg ne leen jàng dañ ko war a jàngal réew mi. Dañoo war a nekk ci ambassadeurs yi, dañoo war a nekk ci nangam, dañoo war a nekk ci nangam. Foofu la émission ba nekkoon.
Dëgg la.
Léegi nag boo jëlee li tàmbalee fii, jëli tàmbalee fii teg nit ki nga xam ne bokk na ci la sine tamit xol fayta bi nu ahsana, du ci gis ab yàq. Ki nekkut foofu nag daan kii daf ñoo yàpp, day yàq.
Dëgg la, dëgg la.
Lu mu yàq?
Dara, dara.
Li moom la yàq.
Déedéet, yàqoo dara, dëgg la.
Loolu kat mooy yëf yi.
Macha Allah, am na solo. Moo tax
jot naa ci ay kii, mais man du ma wax dëgg yàlla.
Waaw waaw.
Am na ko ma bind risaal, def na ma liir ko. Ma ne ma bind ko ne du ma ko liir. Ndax bugguma laa bañ. Te bugguma laa wutal ay mbañe. Te su ma liiree nga offensé ma, wala nga wax ma leneen, mën naa am sama xol. Sama xol xaw laa bañ, te yàlla xam na ne bugguma laa bañ. Moo tax du ma ko liir.
Dëgg la oustaz, ndeysaan.
Ki mu ci mujj yónnee ab audio ci suba la ma ko yónnee. Déglu ma ko, du ma ko déglu. Mbàkke, man sama gàllaaj mooy bëgguma di déglu audio yi. Ndax su ma kenn waxee dara, su ma blessé, loolu mu may blessé mën naa am mu yàq xol bi ma bëggoon a am. Te kon su boobaa yoosu si dugg ci.
Macha Allah, macha Allah.
Man daal fi ma toog nii la saa ba waxoon rek. Yàlla xam na ne sama ginnaaw gi def naa ko addiya ñépp. Sama der bi def naa ko addiya ñépp. Lu ci waay bëgg a wax na ko ci wax. Man nag insha Allah fasuma yéenee déglu ko, su ma ko dégloo mu jural ma ma bañ ko.
Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la.
Tey fi ne du ma lire message bu audio bu ñu def ci Mbàkke Sylla. Déedéet. Commentaire bu ñu def ci yow. Déedéet. Ndax xas naa la uuf ba noppi. Du ma la boot.
Macha Allah.
Wa shukran ci laaj bi te ngeen baal ma ci guddal.
Am na solo oustaz, guddal gi jar na ko ndax itam leeral moom lu baax la.
Alhamdulillah.
Ndax jamono ji bu fekkee lëndëmalkat lu mu tuuti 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 ci la muy lëndëmal.
Waaw.
Léeg-léeg nga am occasion ñëw wax ci, ñëw wax ci te ñu baree bari danañ soxla loolu.
Alhamdulillah.
Ñun ñi la xam xam nañ ne façon bi nga ci waxee rek la ñuy xaar ci yow.
Jërëjëf.
Te itam dara xewut.
Loolu moom na ko ñëpp xam, dara xewut. Waaw, wax jooju yàgg na lool, te itam la ca nekk lépp am njariñ. Te jamono ja nga ko doon wax, ñii di la wax tey, bu fekkoon suivre nañ émission bi intégralité ba mu jeex, danañ xam ne liñ bëggoon ku leen ko waxal moom nga leen waxal.
Jeex na.
Ndax tey ki dem jàngi ba ñëw, moo xam ingénieur la, moo xam économie la jàng, moo xam lu mën di jàng, ñëw ak ay diplôme am. Waaye diplôme yooyu yëpp, li état man ci moom mooy yóbbu ko ca école ba mu dem jàngale. Temps ba muy am doon temps bu tuuti. Gawuñu sax élèves yi sax ci ñu jàng loola, buñ ko jàngee, buñ ko jàngul yëpp du ci def dara. Kooka tey buñ ko jàppale woon ci xam-xamam boobu mu am, jàppale ko mu war a ubbi daaraam def ko, wala ñu jàppale ko mu bokk ci liggéeyu réew mi ci beneen côté, loolu la ñëpp bëgg. Bu ko defee loolu doonatu ñaari groupe, benn groupe dong la.
Te it kàddu yooyu ci zahir yowoon ca baatin am na lu mu ci liggéey.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy liggéey woon ca suuf.
Dëgg la, te itam loolu mooy li am rek. Léegi nag amaa jëm mi joxe misaal nag, alifun baa un taa un, loolu ku la xam-xam ne ci nga tàmbulee te ba nëgën yaa ngi ci.
Jeex na.
Fii ci Ali Imran TV léegi bu ñu xoolee émission Xira, gis la ngay jàngale ba bi bu ta ti tu, ku nekk ca loola di ca nekk, nan lay ñëwaatee di jéem a màbb loolu wala mu koy fël? Loolu kay benn rek la.
Merci.
En tout cas nañu gën a bàyyi xel ci loolu, rawatina nag ñun ñi nga xamante ne ay jullit lañ te itam war a bëggante.
Te bareegul.
Waaw, tey di leerlu. Xam nga politique bi ñu am léegi, oustaz, ci réew mi baaxut. Politique ub daa mel ne nit ñi jàpp ne dañoo baax, nit ñi dañoo bëgg a won ne ñun ñëpp a yem, kenn baaxut. Réew mi nag am na ñoo xam ne nañ bàyyi rek ni leen nit ñi jàppee, ñu jàppee leen noonu.
Rek tabarkalla.
Waaye politique gu oustaz Alioune Sall la mu wax daal di tasaare loolu, tasaare loolu, tasaare loolu. Yow loo bëgg nit ñi ko doon jàngee ci moom diine bàyyi ko, buñ paree nga songu keneen, bu yàggee nag loolu amul njariñ. Ah, loolu amul njariñ, mën nañoo def lu gën loolu. Voilà, loolu amul njariñ.
Jërëjëf.
Waaw, te itam di moytu dagg audio yeeg jukki wax yi. Koo jukki waxam man caa déggee dégginu bokkut ak la ko taxoon di wax.
Dëgg la, man de Loolu de moom, dagg waxi oustaz diw teg, man du tax ma jàpp oustaz diw moom mukk.
Masha Allah.
Xam nga lu tax? Parce que loolu ñu dagg teg, kii defar du dagg di teg. Kii defar la ci ëpp du dagg di teg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, su ñuy daggee as wax tuuti daal ni imaam diw ma wax nangam, commentaire yi jóg, xaste yi, saaga yi, nangam ak nangam jóg. Man loolu du ma ci fekk.
Masha Allah.
Ñaanal ko Yàlla continuer rek, waaye du ma ko seetaan.
Jërëjëf, waaw góore waay.
Jërëjëf.
Yow daal lu ci mën di am doxalal rek.
Rek.
Waaw, yëf yaa ngi dox, gaa yaa ngi jàng, nit ñaa ngi ciy jariñu.
Incha Allah.
Waaw, léegi nag déggeenu wax lu satisfaire ñëpp moom, saa borom mi bind ñëpp te man ko sax defu ko.
Ko jéem doo dem.
Waaw, Yàlla moom bu sañoon maanaam manoon naa def loo xam ne ñëppay d'accord, waaye Yàlla deful loolu.
Alhamdulillah.
Waaye yow doxalal, ñun d'accord nañ.
Jeex na.
Waaw, te nit ñaa ngi gindeeku, nit ñaa ngi muuru, nit ñaa ngi bàyyi saaga, nit ñaa ngi bàyyi mer, nit ñaa ngi bàyyi gedd. Ñenn ñi siisatuñ, ñenn ñi iñaanatuñ, ñenn ñi amatuñu noonu, ñenn ñi tabe nañ, ñenn ñee ngi jàng alxuraan di mokkal, te Yàlla nga ko jaarale ci yow. Kon lan mooy problème bi léegi?
Maa de démb fa ñu yendu, bu fekkoon sëñ Maam Mor def na ma li nga wax ëpp na.
Waaw, déedéet.
Ok.
Waaw, te contraire ba am te moom ci donc ci logique boobu la nekk.
Jeex na tàkk.
Waaw, te dara ump ko ci.
Alhamdulilah.
Macha Allah, am na solo oustaz, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp. Loolu ci fi jaar la bokk.
Jégg la, jégalu ñëpp nag.
Dëgg la.
Duñ wax pour heurter kenn.
Déedéet.
Macha Allah, waaye mën xëj boobu daal mooy suñu bos.
Wallaay. Wallaay, non, yow moom ku nite nga. Xam nga yooyu bu dee man moom bu ma ñëwee fii ba ne Pape Doudou cadré ma, dama ko naan sum ko ba ma fees écran bi, ndax bu boobaa day xam ne damaa fas yéenee xuloo. Waaye loolu yooyu mbir yi tollut foofu daal.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Mbir yi tollut.